Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne rek ñu ngi fii nga xam ne ni mooy ci Ndindi, ci biir kër jëwriñ Assane Xidma bu diwaanu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou. Ànd nag ci li nga xam ne ni moom moo di berne yi nga xam ne ni dañ koy togg di ko yóbbu fële ca Touba Jembere, ci liggéey bi nga xam ne ni moom la sëriñ bi woote. Tey nag yemoo ak talaata, ginnaaw bi ñu jógee ci aji dimanche yi, talaata bi ñu daal di defar li nga xam ne ni moom moo di ndekki yi. Njaga ngeen di jàkkaarlool noonu ak soxna Binta Diop ak ki nga xam ne moo di soxna Khady Fall Ndiaye, yaa Jaara Lom, soxna Nogay Ndak, ñoom ñoo nekk noonu ci waañ bi di waajal li nga xam ne ni moom moo di añ yi, maanaam ay laax, ndekki, boole koog mburoog yeneen yi muy àndal ngir yóbbu ko ca liggéey ba léegi ca Touba Jembere, incha allah. Pape Diop dañ ñuy wan ki nga xam ne ni moom moo di Joorin Assane, incha allah. Joorin Assane, fa nga xam ne ni fa la toog jamono bi ñu toll.
Waaw sëñ Mor, maa lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di ziar waa Xidmatu Karim Cheikh Abdou Karim Mbacké mu sëñ Fallou. Tey ñu ngi fii talaata le 2, incha allah rabbi, fas yéene togg laax yi ngir jébbu ko fële sa tool yi Cheikh Abdou Karim Mbacké mu sëñ Fallou. Ñu ngi nii jàkkaarloo ko tedd ki muy jëriñ Assane Xidma, ñu xam ko si social, waaye ñu xam ko si liggéeyal Serigne Touba te yàlla rek tax. Mi ngi nii nag di waajal ndékki li comme ni mu ko defee woon si dimanche bi rek, noonu la ko fas yéenee defaat fii tey si talaata si daare Xidma, di daare Xidmatu Karim, di daare Assane. Kon mi ngi nii jàkkaarloo ak moom, di jaare waa Paka Lambaay, di jaare jëriñ Mamour Jenn, di jaare jëriñ Abdoulaye Diop borom Gambia, Idi Baye Fall, di jaare képp koo xam ne yaa ngi adhéré si Xidmatu Karim si ndigalu jëriñ Assane. Mi ngi nii doon jàmbaaru Xidmatu Karim bi Cheikh Abdou Karim Mbacké sëñ Mor. Kon gis nga liggéey bi, macha allah, jëriñ Assane mi ngi nii nag toog ànd ak mbooloo mi ngir fas yéene toggu laax ngir jëpp ko fële sa tool ya ci toolu Baye Abdou Karim Mbacké moom Fallou sëñ Mor. Waaw sëñ Mor, dama lay bàyyi kàddu gi rek nga àggale ko fii si daare Xidmatu Karim Cheikh Abdou Karim Mbacké mu sëñ Fallou, sëñ Mor Kane, coordinateur Xidmatu Karim. Jërëjëf sëñ Mor.
Jërëjëf, comme ni nga ko waxee rek Pape, noonu la demee fii ci waañu Xidmatul Karim. Di ci jaajëfal nag bu baax a baax ñaari président yi, ku ci mel ne jëwriñ Mamou Jenn, jëwriñ Ablaye Diop bu Gàmbi, ci jàmbaar bi nga xam ne ni ñu ngi koy taxaw ci li nga xam ne ni moom moo di liggéey bi. Fi mu ne nii nag ñu ngi fii nga xam ne ni mooy ci daara Assane Xidma bu diwaanu Xidmatul Karim. Gis ngeen ne benn yi mi ngi waaj a noppi, incha allahu rabbi. Yaa jaaral ma ngi noonu, soxna Khady Fall, gis nga ko, ndekki rek lay def moom tamit, ak soxna Binta, ñu ngi noonu toog, macha allah. Liggéey baa ngi noonu.